Moo tax benn njaboot dafa ñëw seet si ma. Ma ni ko lan la woon? Mu ni ma man daal dama gént gént bu ma jaaxal. Ma ni ko gént bu mel nan? Mu ni ma dama gént Macky Sall mu ngi taxaw sol costume, soxnaam Marème Faye Sall mu ngi taxaw ci wetam nii. Mu ni ma sëriñ yu bare nag ci Sénégal ñu ngi taxaw rang ñoom itam ci wetu Macky Sall. Mu ni ma mel li ma jaaxal sëriñ si rang yépp amu ci kenn ku sol tubéy. Mel nu Macky Sall rek moo sol pantalon. Gént gi nag xaw ma jaaxal. Ma ni ko ah, foofu lu lay jaaxal newu fi di, c'est assez clair. Li am solo kay mooy nga seet ci sëriñ si ña fa taxaw ak ña fa taxawul. Nii rek la toll. Loolooy tax li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, parce que Isa ibnu Maryam jooy na bés sax, parce que li ko naqari mooy mu gis ni def nañu séparation des pouvoirs, dem nañu ba naan Yàlla moom lii, nit nita moom lii, mu metti ko ba tax def leen gëdd rekk wax ne addu ma li qaysara li qaysar wa ma lillahi lillah. Rendez à César ce qui appartient à César et à Dieu ce qui appartient à Dieu. Parce que xam na ne mënu ko changer. Ñi bañ Yàlla fexe nañu ba lu Yàlla am ñu séddale ko ci nit ñi. Mais yonent bi moom bi mu ñëwee ak li Isa wax yépp, moom dafa gis yëf yi ni mu simple, mu ree rek moom yonent bi. Ñu ni ko lan la? Mu ne annaasu ala diini mulukihim. Jamono ngi ñëw bu dul sore, nit ñi li ñuy tënku ci diiney buur moo ëpp li ñuy tënku ci diine Yàlla. Mais li ngay seet mooy annaasu la wax, ala diini mulukihim, maanaam waa mbedd mi bu boobaa li buur tëral ca la ñuy tënku. Mais al umara, est-ce que jaadu na ci ñoom ñu nekk ala diini mulukihim? Te mooy sëriñ si, est-ce que jaadu na ñoom ñuy tënk seen bopp ci li buur bëgg? Loolu nag ñoom sëriñ si ñoo koy tontu sunu Yàlla. Waxuma ñu tontu Moustapha Sy, nañu tontu Yàlla, nañu tontu yonent bi. Waaw, et puis c'est tout. Waaw, ba tax na ya Serigne Cheikh Ahmed Tijani moo waxoon fii ci course bi, wax ni ñaar Tànn leen farata la. Tànn buur farata la. Tànn jabar farata la. Mu ni buur bu aay dana tas réew, waaye jabar ju aay it dana tas kër. Waaw, mais bu nee buur bu aay te wolof moom ni la buur aayul, dak yaa aay, nooy def? Mais man toujours wax yi bu jubee damay xool profondeur bi. Bu fekkee ni dañu ni buur aayu, dak ya moo aay, dak bi aayoon démb, dak bi aayoon démb te lijjanti tey ba nekk buur. Xanaa yéen ñi tàccu dégg ngeen li ma wax. Dak bu aayoon démb lijjanti tey ba nekk buur, buur bu aay lay doon. Waaw, bu ca boolee nag amaat yeneen dak yu aay, na gor yépp sàkki pexe ci seen bopp. Waaw. Xikma dëgg la. Jigéen bu aay, Sëriñ Cheikh ni ku ko jël jabar sa kër tas. Jigéen bu aay mooy jigéen bu nga xam ni jëkkëram mooy wujjam bu jëkk. Jigéen bu xas jàpp jëkkëram muy jigéen muy wujjam bu jëkk, na jëkkëram sàkki pexe, parce que ci xare lay dëkk ak moom. Day xare suba di xare ngoon, te lu mu xam ak fu mu xam bu ñu fu ñu mën a defe lu ñaaw dina ko jël sànni jëkkëram. Yàlla nag bu mu am ci biir kër jëkkëram, ci biir entourage am, complice bu koy jàppale. Complice bu nga xam ne lu mu def ci lu ñaaw jox ko mu yóbbu kër jëkkëram. Moo tax dafa bari ko wóolu ci sa biir kër te fekk bu lay gaañ def lay bett. Waaw, ndax ma nga collaborer ak say ennemis yépp, te bu la gisee rekk di la siiñ, maa ngi lay ziyaara, maa ngi lay ziyaara, ziyaara jëm kañ? Ci koo xam ni ñi ko bëgg a rey yépp ñu ngi lay jox ci sa loxo ngay yóbbu ci këram, di jël di yóbbu ci otoom, dem ba ñu dàq la ca kër ga dootoo dawal oto, ngay jël matricule oto ba yóbbu ko ci sëriñ pour chiffre bu ne ñu rëdd ca loo xam ne oto bi mën naa këppook moom. Waaw, dama leen di laaj loolu mooy lan. Rawatina nag li mag ñi di wax naan diw dafa ay gaaf. Jigéen bu aayee gaaf, boo duggee ci moom dootoo yëg sa mbir jëm kanam, gannaaw rekk lay jëm. Moo taxoon dégg ngeen góor gi fii ci kursu bi mu ne am na nitu Yàlla yu nga xam ne ak gor yu nga xam ne seen jabar mooy seen jahannama.
Wax na ko walla waxu ko? Ba tax na kon nag tey baax na, xam lu la fi bàyyi it baax na. Te li wolof yi di wax ne bu ñëpp yemee cër, mais am ñu gedd seen bos. Waaw. Te un homme averti en vaut deux. Am na ñoo xam ni laata dara di ñëw la nga xam yépp wax nga ko. Te wolof nag moo wax ni suuf bu ñu ko bu sutee morom ma dañu ko jal. Boo xamee li la fi bàyyi, gedd lépp ndax loolu, Yàlla dina la fay bés ba nga jaaxle. Waaw. Looloo taxoon ma wax leen ci gàmmu boobu, gàmmu kursu bi daawu jéeg. Man leen gis naa soxna su fi dem, mu nga jël musóoram takk ko ci ndigam, ni ma ma nga ñàkk tooy xeb. Waaw. Ni ma martaba bi ma liggéey tuuti la ko bu góor gi ëppee. Moo tax ku ma lancé défi rekk daa xam. Waaw. Moo tax la ma leen waxoon ci lusuusu darahim ak lusuusul karamaat bokkul. Bandi wala wëyu bi nga xam ni daf lay tafu pour lekk sa xaalis, mbiram moo gën a yomba lijjanti que ki lay tafu pour jéem a sàcc sa cër. Doonte du ko man sax, waaye ku mët a wattu la. Waaw, ku mët a wattu la. Waaw. Te am na ñoo xam ni ci loolu lañu dëkk, duñu noppalu. Lu ne loo dul foog rekk ñu nga ca. Ñoom ñii nekk ak man ci daara ji xam nañ ci dara. Dama toog bërki démb rekk fekk ñu tudd waxtaan bii. Boobu njaboot ji yëgaguñ ko sax yépp. Ñu tudd ma ñetti nit. Ni ma nga bàyyi leen xel parce que dem nañu place sangam ak place sangam di wut pour ñu def la lu la xabtal. Waaw, xabtal ma pour lan? Man mësuma wax lu malaaka mënul seede. Lu ma wax rekk malaaka mën na jóge ci kaw ñëw seede ma. Duma fen mukk.